Bismil ilaahi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 27 ci Dul Qaada, muy weeru diggi Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1447 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru mee ci atum 2026. 27 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Bisub àjjuma bi li ñu ci taamu mooy ku ca daloo. Àjjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëri julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng Suratul Kahf. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawara, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum bàmmeel. Allahumma inni a'uudu bika min adaabi naar wa a'uudu bika min adaabil qabr. Allahumma inni a'uudu bika min adaabi naar wa a'uudu bika min adaabil qabr. Aaya bis bi, sunu Boroom wax na ci Alxuraan ne: ey yéen ñi gëm, bu leen yàq seeni sarax ci ñax ak lor. Képp ko joxe alal ngir ngistal ci nit ña te gëmul bis pénc ba, dafay mel ne doj wu suuf tegu ca kawam, waame sottiku ca, bàyyi ko mu ratax bandang. Nit ñu mel noonu duñu mën a def dara lu barkeel, te Yàlla du gindi nit ñu de way weddi. Suratul Baqara, aaya 264.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس، كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul kenn ku may nuyu lu dul ne sunu Boroom dama delloo sama ruu ba ma fay ko nuyoom. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min axadin yusallimu alayya ila radda allahu alayya ruuxi xatta arudda alayhi salaam. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h26, juróomi waxtu yi tegal 20 simili ak juróom benn, tisbaar 13h30, benn waxtu wu tegal fanweeri simili, tàkkusaan 16h30, ñeenti waxtu yi tegal fanweeri simili, timis 19h27, juróom-ñaari waxtu yi tegal 20 simili ak juróom-ñaar, gee 20h38, juróom-ñetti waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, juróom benn waxtu yi tegal 40 simili ak benn, di so 19h23, juróom-ñaari waxtu yi tegal 20 simili ak ñett. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.